Taw bu baax a baax. Man la Adji Raby Sarr, di ñaanal ñi nga xamante ne am nañ ay gaañu gaañu ci événement yi nga xamante ne moo passé. Ma leen di wax ne de su ma xamoon ne lii de fii lay mujjee wala lii yépp am dina ci am, dinaa boole lu ma neex ak lu ma naqar yépp toog si. May wax ne am naa mbégteel trop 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 si li nga xamante ne moo jot a xew ci nga xam ne kenn waralu lu dul man ak Ousmane Sonko. May dellu di baaluwaat ak di jaalewaat ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seeni frère, seeni doom, seeni yaay wala seeni pap. Maa leen di jaale bu baax, di leen mastawu tamit, di leen wax ne comme ni ma ko waxee sànq rek, mooy su ma xamoon ne lii fii lay mujje, kon dinaa boole lu ma neex ak lu ma naqar yépp toog si. Nga xam ne ba ma koy defi tamit jëluma woon intention.